كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
عجيب به لي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yim naalal islaam, naalal ko yoonu murit, mu àggale ko ak jàmm te ñu ànd kook moom, incha Allah. Di nuyu kilifa barab bii di suñu wayjur Serigne Moustapha Diatara ak mbooleem ñim àndal liggéey bi yépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen sargal, di leen ndokkeel ci liggéey bu màgg bi nga xam ne xamuñu ci naaj wu tàng, xamuñu ci ker gu sedd, xamuñu ci muy taw, xamuñu ci mu guddi, xamuñu ci mu naaj. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak barab bii di al maktabatul xadimiya, muy daare kaamil, ci waxtaan yi nga xam ne ñoo ngi koy amal diiru ba weeru safar wi dooree ak léegi, te incha Allahu noonu lañ koy wéyee di ko amal ba keroog ñuy àgg ci bis bu mag bi. Mu mel ne tey nag ci biir jataay yooyu fas yéene nañ cee dalal mbokk mu ñu xam ci barab bi, waaye mbokk mu ñu xam ci dëkk bi, di doomi dëkk bi, te ñu xam ko ci waar wi nga xam ne moom la fas yéene dikk ak ñun tey, muy al ustaaz Serigne Madiama Niang. Mu fas yéene ñëw dikkal ci al ubudiyatu wa tajalliyatuha fi xayaati al abdil xadim, incha Allah. Bala ñoo agsi ci mawdu beeg ni mu ko fas yéenee farañ fàcce, ñu wax leen as tuuti rek ci ak dundam. Loolu ci ak tënk lay doon rek. Bu ko defee ñu xam ne Serigne Madiama mi ngi ganee àdduna fii ci Touba, waaye fi la jàngee alquranul karim ba alquran ja àggee, fi la jàngee xam-xam. Ginnaaw bi la dugg ci école yi fii ci maahadu durus al islami bii nekk ci Daaru Quddus, fa la jàng ba am shahada al ibtidaiya. Ginnaaw bi la fi jógee dem fële ca Louga, muy al maahadul islami al aali, ñu di ko wax al xanafiya. Foofu la jàngee ba am baccalauréat. Boobaak léegi nag Serigne Madiama di wéy ci gëstu ak jàng ak jàngale. Yàlla dogalit mu bokk ci ñuy jàngale ci école yi gouvernement bi, waaye ci ak ay barabi jàngukaay yu baree bari ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, mu fay joxe li nga xam ne mooy xam-xam. Kon yaakaar naa présentation boobu rek danañu doy sëkk ci ne ku mel ne moom, buñ ko joxee thème bu mel nii, dinañu ko mën a traiteel, dinañu ci mën a wax loo xam ne incha Allah dinañu doy. Bu ko defee, anasir yi nga xam ne wala paragraphe yi nga xam ne moom lay seddalee waxtaan wi, bokk na ci fexe xam lan mooy al ubudiya. Al ubudiya, buñ ko xee lan mooy ubudiya, waaye nan la ko Serigne Touba jëmmalee, nan la ko Serigne Touba jëmmalee, waaye jëmmal googu yi mu ko jëmmal moom Serigne Touba ba tax na garaat bi gën a rëy ci moom mooy Abdullah, di jaamub Yàlla. Mu fas yéene cee leeral lu baree baree bari, rawatina ay gëm-gëm ak i pas-pas yoo xam ne ci jamono gis nañ ñu baree baree bari amee ko. Yaakaar naa bu waxtaan wi jàllee, lu ci baree bari Serigne Madiama dina ko leeral, dina leer naññ ci tamit ci suñuy bopp ak suñuy xel. Bu ko defee dina dëkk ak ñu nit sëriñ bi kennal googu mu kennal Yàlla ak nangu googu mu nangoo nekk jaamu Yàlla, lan la ko ci Yàlla fayee. Kon daal xam naa duñ guddal, dañuy jox sëñ Madiama rek Mu dikkal ñu ci thème bi incha Allah ci nam gën a yaatoo. Kan al ustaaz, fal tatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Muhammadinil Muntaxa Bachir, sun boroom defal ko fan wu gudd ak wér gi yaram, dëgëral ko, kàttanal ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Di nuyu, di ndokkeel sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jataay bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci commission wu culturelle bi. Buñ ci tuddee sëñ Basiiru Jatara ak ku mel ne ki sëñ Mbàkke Jóob Xudar, yaakaar naa mën nañoo yóbbaale ñëpp. Di nuyu bu baax a baax sëñ Ousseynou mi nga xam ne moom moo ñu dalal ci jataay bi. Bu ko defee, xam naa ne sëñ Nazir, ni nga ko waxee ci tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanee, waaye balaa ñu ciy dugg, ñu wax ne rek ñi ngi ànd ak sunu waajur di Baye Mor Jaw mi nga xam ne fu sunu njàng àggakus néew, manees naa wax ne Yàlla jaarale na ko ci moom. Mu doon koo xam ne ku bëgg lu baax la, ba tax na bi ñuy ñëw ci barab bi, ñu taamu ànd ak moom ci barab bi. Kon Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, Yàlla sàmm ko bu baax a baax te aar ko te gën ñoo saxal ci ak mbaax. Bu ko defee mbokk yi, xam naa ne ni ko sëñ Nazir waxee ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy amal ci màggal gi di weeru safar, tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey mooy li ñuy tuddee al ubudiyatu wa tajalliyatuha fi xayaati al abdil xadim, mooy l'état de servitude envers Dieu, comment Cheikhul Khadim a-t-il incarné. Mooy li ñuy tuddee sëriñ bu mag bi jël gi mu jëloon léppam jox ko Yàlla suñ boroom, nga xam ne ay julleem, ay wooram, ay sarxeem, léppam ba ci jëfi aadaam, nga xam ne nelawam, yeewoom, toogam, taxawam, lekkam, naanam, colam, lépp mu jël ko jox ko Yàlla suñ boroom. Loolu ndaka la feeñe ci dunduk sëriñ bi radiyallahu anhu. Loolu mooy sunu waxtaan, mbokk yi. Bu ko defee, bu doon tomb boo xam ne jàpp naa ne bu ama am solo la te lu jara waxtaane la, ndax xam ngeen ne dañu nekk ci jamono joo xamante ne si ndaka jekk tomb yu mel nii dañ ko war di waxtaane, waaye rawatina ci jamono ji. Ndax li tax ma wax loolu mooy sëñ Nazir junñu na ko, am na yenn pas-pas, am na yenn xalaatiin, am na yenn ay gisiin yoo xam ne mi ngi am ci yenn nit, te loolu daa wuute lool ak dundiinu sëriñ bi, daa wuute lool ak njàngaliinu sëriñ bi, yoo xam ne dafay dugg ci tooñ Yàlla suñ boroom, waaye dafay dugg ci tooñ sëriñ bi. Kon aajo woo nañu delluwaat ci tomb yu mel nii. Beneen bi it mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu fi nekke ba ni mu fiy jógee, manees naa wax ne bataaxal wala message bi nga xam ne moom la doon jottali, jubluwaay bi dëgg-dëgg rek mooy nit ñi nekk ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy nangul Yàlla suñu borom. Moo tax jamono bu nekk mi ngi doon jàngale tawxiid. Gis ngeen bi mu jàngal Abdullah ibnu Abbas, wala bi mu koy dénk, li mu ko njëkk a wax mooy: ida sa'alta fas'alillah wa ida staanta fastain billah. Booy ñaan na nga ñaan Yàlla, waaye booy dimbandikoo na nga dimbandikoo ci sa boroom. Te booba xale bu ndaw la, waaye baat yooyu lay njëkk a dugal ci moom. Bu ñu xoolee ci alquran it, Luqmanul Hakim bi mu dénk doom ji, lim ko njëkk a dénk mooy mu am ak ubudiya, mu nekk jaamab Yàlla, nangul ko, bañ ko bokkaale ak dara. Wa id qaala Luqmaanu libnihi ya bunayya wa huwa ya'izu ya bunay la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kon mënees naa wax ne tomb la boo xam ne dañ ko war di waxtaane, ndax alquran bu ñu xoolee aayaat yi njëkk a wàcc, rawatina yi wàcce Makkatal Mukarrama, lépp dafay jàngale li nga xam ne moom mooy ak ubudiya, mooy nit ki nangul Yàlla suñu boroom jaam gi mu nekk jaamab Yàlla, ba fi mu ko jaarloo mu jaar fa, fi mu ko wattandikuloo mu wattandiku ko bu baax a baax. Beneen bi it, xam ngeen ne doomu aadama bi ko Yàlla wàccee ci kaw suuf, Yàlla daf ko wàccee ci kaw suuf ngir ñaari mbir.
Benn bi mooy mu dundal kaw suuf, huwa alladi jaalakum xalaifa fi l ardi wastaamarakum fiha, mooy taamirul ard, mooy ñu dundal ko. Beneen bi mooy li ñuy tuddee mu nekk mu am ak ubudiya, mooy mu nekk jaama bi Yàlla. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Kon mu nekk tomb boo xam ne gis naa ne jar naa waxtaane bu baax a baax. Incha allahu, ngir waxtaane tomb bi, li ñuy njëkk a def mooy xamle maanaam li ñuy tuddee almafahim, mooy ubudiya googu, muy nangul Yàlla googu. Dafa am baat yu taqaloo ak moom yoo xam ne fu ñu ko waxee rek loolu lay jëmbal, muy baatu tawxiid, muy baatu sukru. Léegi dañuy xamle ubudiya, xamle lan mooy tawxiid, xamle lan mooy sukru, ndax baat yooyu dafay feeñ ci biir waxtaan wi. Te bu ñu ko xamlee ba mu leer ci bopp yi, ba mu leer ci xel yi, loola dana yombal waxtaan wi insha allahu mën a jàll. Mbokk yi, buñ ne al ubudiya, xam ngeen ne ñaar la, muy nekk jaamab Yàlla. Dafa am njaam goo xam ne kërhan la, mooy ñépp a ko bokk. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda laqad ahsaahum wa addahum adda. Mooy malaaka yi, jinne yi, nit ñi ak lépp lu nekk ci asamaan ak suuf, ay jaami Yàlla suñu boroom lañ. Loolu la ñu tuddee al ubudiyatul mutlaqa, mooy njaam goo xam ne ñépp la. Am geneen njaam goo xam ne mooy ñi nga xam ne dañu nangul Yàlla, nga xam ne bi ñu nekkee ay jaamu Yàlla dañu jaar fi leen seen boroom jaarloo, wattandiku li leen seen boroom wattandikuloo, waaye jël seen lépp jox ko Yàlla suñu boroom. Loolu nag bu ñu xoolee bokk na ci martaba yi gën a kawe, ba tax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee ci ni ko Yàlla di tudde, li ci gën a kawe mooy baatu abd, mooy subhaana alladi asra bi abdihi. Te loolu mooy bi mu rañaanee, fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Gis nga bi mu yéegee, gis nga baatu abdu bi day ñëw. Bi muy wax wàcce gi mu wàcce ci moom alquran, abdu la ko tuddee. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi wa innahu lamma xaama abdullahi. Nga xam ne kon wàccuwaay bi gën a kawe bi mu koy jox mooy al ubudiya, mooy nangu gi mu nangoo nekk jaamab Yàlla, ba tax Yàlla di ko taf ci boppam, di idafatu tashrif, mooy samab jaam. Yonent Yàlla Nuux, bi ko Yàlla di tudd ci anamuk tagg, daf ne zurriyata man xamalna maa Nuux innahu kaana abdan shakura. Gis nga foofu sax dafa boole abdu ak sukru, nga xam ne ñoom ñaar dañoo am lënkaloo. Yonent Yàlla Ibrahim, bi ko Yàlla sun boroom nattoo ca nattu yooyu mu ko nattu ba mu nangu ko, bi ko sun boroom di tudd ci anamuk tagg, daf ne innahu min ibadina al muminin. Gis nga ci ay jaamam la ko boole. Yonent Yàlla Ayub, bi ko Yàlla nattoo ba mu génn ci nattu boobu, bi ko sun boroom di tudd ci anamuk tagg yi, daf ne wadkur abdana Ayub, abdana Ayub. Yonent Yàlla Yuusuf, bi ko Yàlla génnee ci nattu boobu ci ndaw si, daf ne innahu min ibadina al muxlasin. Yonent Yàlla Suleymaan, bi mu ñaan boroomam ginnaaw bi ko boroomam xamalee lam ko xamal, daf ne rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an acmala salihan tardaahu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy ubudiya googu nga xam ne mooy jaam bi ginnaaw bi mu nekkee jaamu bi Yàlla, mu nangul Yàlla sun borom ak njaamam. Loolu mooy martaba bi gën a kawe bi nga xam ne Yàlla buy tudd aw nitam da leen yéegal ci martaba boobu, ci daraja jooju. Loolu mooy ubudiya. Beneen bi mooy tawxiid. Tawxiid mooy lan? Mooy kennal Yàlla ci jaamu gi nga koy jaamu, nga gëm ne Yàlla mooy dundal, mooy rey, mooy wërsëgal, mooy xañe, mooy jariñe, mooy lore, waaye wala lor ci moom lay bàyyi ko. Waaye nga gëm ne it julli yi may julli, koor yi may koor, aj Màkka, zarqe yi may sarqe, rendi yi may rendi, lépp Yàllaa ko moom. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidalika umirt wa ana awwalul muslimin. Waaye it nga wéetal ko ci ay melokaanam ak ay turam, mooy laysa ka mislihi shay wa huwa samiu albasir, ak rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma faabudhu wastabir li ibadati hal taalamu lahu samiya. Nga xam ne ay turam ak ay melokaanam kenn melu ci ne moom. Yooyu bu ko nit ki gëmee, mooy tawxid am na ci moom, muy kennal Yàlla. Kennal Yàlla googu nag, muy tawxid googu, xam ngeen ne Yàlla bi mu yónnee ay yonent, daf leen yónnee ngir ñaari mbir. Benn bi mooy ñu taxawal li ñu tuddee al adl, mooy justice, ñu taxawal ko ci kaw suuf.
Mooy la mu wax ne laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquuma annaasu bil qist. Beneen bi mooy lan? Mooy ñu woote ci ñu kennal Yàlla, ci ñu wéetal ko. Te mooy wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Ak la mu wax ne wa ma arsalna qablaka min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Moo tax mboolem yonent yi, boo jàngee suratul Araaf, bu ñu ñëwee di wax ak seen mbooloo, dañ leen di woo ci ñu kennal Yàlla. Wa ila Madyana aqaahum Shuayba qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Wa ila aadin aqaahum Huuda qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Wa ila Thamuuda aqaahum Saaliha qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Nga xam ne ñoom ñëpp ci li ñu woote mooy tawxiid. Téere yi bi leen Yàlla wàccee, ya ca gën a ràññeeku Tawreet, Linjil, Zabur, Furqaan, ca la ñuy woote mooy tawxiid. Alif lam ra kitaabun uxkimat ayatuh summa fussilat min ladun xakimin xabirin alla taabudu illa Allah inni lakum minhu nadirun wa bashir. Ndaka noonu jihaad buñ koy def ak li muy metti metti, jubluwaay bi mooy jëmmal tawxiid ci kaw suuf. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillah. Waaye tawxiid boobu nga xam ne mooy wane ak ubudiya, yonent Yàlla Muhammad, suñ boroom nee na ko bu fekkoon jaam gi nga nangoo nekk sama njaam danga ma cee bokkaale ak keneen, sa jëf day màbbu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Yonent yi, boo demee ci suratul An'am, am na fu Yàlla tuddee daanaka yonent yépp, bu ma juumul tudd na ci 18, daanaka sax tudd na ñëpp. Waaye bi muy jeexal ci ñoom daf ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaluun. Ñii li ñuy baax baax, bu fekkoon dañ maa bokkaale ci ubudiya, ci nekk gi ñu nekk sama jaam, bu boobaa mboolem lañ doon jëf dafay màbbu. Kon loolu dafay wane loolu solo soo xam ne am na ko. Beneen bi mooy sukru. Sukru mooy lan? Mooy sant Yàlla, delloo ko njukkal. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa wax na ne dëggi dëggi cant mooy li la Yàlla defal ci ay xéewal, nga yëg ko ci sa xol, waaye nga wax ko ci sa làmmiñ, waaye nga jëf ko ci say cër. Xaqiqatu shukri lada man alima shuhuduna min dil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban. Moo tax mboolem yonent yi, bu Yàlla di ñëw ci ñoom, da ngay gis baatu shukru boobu dafay rot. Ya Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kum min alshakirin, wa kum min alshakirin. Na nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla suñ boroom. Naka noonu yonent Yàlla Ibrahim, bi ko Yàlla di jox ay melokaan, daf ne inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan wa lam yakun min almushrikin shakiran li anumi. Gis nga, daf doon sant Yàlla boroomam. Yonent Yàlla Muhammad, suñ boroom daf ne ko balillaha faabud wa kum min alshakirin. Gis nga foofu ba tey ubudiya gi ak sukru bi dafay taqaloo ñoom ñaar. Mooy balillaha faabud, mooy na nga jaamu Yàlla rek, waaye wa kun min alshakirin, na nga bokk ci ñi nga xam ne dañ koy sant. Bu ñu xoolee kon loolu dañ ko bëggoon a indi rek, mooy taxdiit li ñu tuddee ay mafahim. Mooy waxtaan wi dafa am baat yoo xam ne dafa lënkaloo ak moom, da ciy feeñ, te baat yooyu yëpp li muy wane dafay delluwaat ci ak ubudiya, mooy nangul Yàlla. Bu ko defee loolu, buñ ko leeralee insha Allahu, ci la ni mën a dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag mooy sëriñ bi kon ndaka la nekke woon jaamu bi Yàlla, ndaka la jëlee woon léppam jox Yàlla suñ boroom. Loolu ndaka la feeñe ci ay bindam, waaye ndaka la feeñe ci ay jëfam moom Sëriñ Tuuba. Loolu li koy wane bari na, li koy tegtale bari na. Benn bi rek mooy bu ñu demee ci benn xasida bi mu bindee Sarsaara. Foofu xasida googu li ci sëriñ bi wax mooy dafa tegtale ne léppam Yàlla la. Nee na ay taggam, ay ngërëmam, ay cantam, ay bakkam, ay kañam, lépp jox na ko Yàlla suñu boroom. Xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwani bila saqatin musqaadali min bani daymaani ansaara lillahi kulli lada abari makrumatin minha irtaxalna wa fiha jamma man zara. Loolu li mu tegtale rek mooy jël gi mu jël léppam jox Yàlla. Bi ñu demaatee ci beneen bindam, xasida bu mel ni ki wakaana xaqan, da nga dégg foofu mu naan liman lahu kulliyati ibada xamdi wa man xaalafani abada. Mooy kon léppam moom ak jaamu Yàlla suñu borom la moom sëriñ bi. Am na feneen fu muy waxee ne sama xol man Sëñ Tuubaa jéngul jëm ci kudul Yàlla. Maanaam nee na moom ab xolam jéngul jëm ci kudul Yàlla, te nee na ak déggam ak i waxam lépp da koo jëmal ci Yàlla suñu borom.
Lam yamil kalkali li gayri ilahi wa li rabbi xawlin taxa wa samaa'i. Koo xam ne ab xolam musul jeng jëm ci lu dul Yàlla ak ci ku dul Yàlla, loola la muy tegtale mooy ubudiya googu. Beneen bi mooy wax gu mu wax moom sëriñ bi ne tudd gi muy tudd Yàlla ci buy toog, ci buy nelaw, ci bu wéeroo, nee na loolu moo dox digganteem ak ay lor. Nga xam ne nee na buy nelaw, buy toog, buy wéeru, lépp moom sëriñ bi mi ngi tudd boroomam. Tursu umri an il ada dikru rabbi inda nawmi wa jalsati wa stinaadi. Am na feneen fu mu waxee ne samay nelaw man sëñ Tuubaa jaamu Yàlla la. Mu mel ne ki dañu ne ko lu tax? Mu ne sama xol dafay settantal, dafay tadabbur, dafay méditer aayay suñ boroom. Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Nga xam ne bët bi bu gëmmee it, xol bi moom mi ngi settantal aayay suñ boroom. Am na feneen fu mu waxee ne moom sëriñ bi musul dañ di sàkku ngërëmal borom bi nga xam ne moo jiital ñu baax ñi, te ak jiital ak ngëneel ci moom lay bàyyi ko. La ziltu abgi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqdima wal karama. Am na feneen fu mu waxee ne samag regg, samag màndi, waaye samay nelaw, samag col ak sama lekk ak sama naan ak sama toog ak sama taxaw ak mboolem sama jëfi aada, nee na loolu dafa mel ni ki ci man julli ak koor, ndax sant Yàlla la ak tudd ko la. Shab'i wa rayyi wa manaami wa libaas wa aadati maan li rabbi duna baas, shurbi wa akli wa julusi wal qiyaam zikrun wa shukrun ka salaatin wa siyaam. Beneen bi mooy wax gi mu waxal boppam, boo demee ci xasida gi mu tëggee merci, daane sama daa, sama xol, sama yaram jëmale naa ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy oomalaate te moo fent asamaan yi ak suuf yi ak lu baree bari ci taaral ko, te moo may tàggatal jamono yi. Midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani li mugnin badiin li yusaqiru azmaani. Waaye bokk na ci liy wane nangul googu mu nangoo nekk jaamu Yàlla ci bindam, mooy wax gi mu wax ne bis nekk tey man Sëñ Tuubaa def naa Yàlla muy sama boroom, def naa yonent bi muy sama yonent, def naa alquran muy nekk sama tegtal, def naa kaaba gi mu nekk sama xibla, pas-pas ba yonent bi nekkoon ak ay saxaabaam def naa ko mu nekk sama pas-pas, te mooy bi imam Sanusi jàngale ci Umul Barahin. Hada wa inni alyawma du ridaa'i billahi rabban xuqa bithanaa'i wa bi huda alislaami diinan wa sabil wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bilbayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil wa bi aqaidi Sanusi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif. Waaye bokk na ci li koy wane mooy wax gi mu wax ne samay topp dama ko tabax ci alquran ak sunna, daal di wax ne Yàlla mooy sama boroom, yonent bi mooy sama kilifa, waaye damay jaamu Yàlla sun boroom ba keroog ma fiy jógee. Banaytu taatiya bi tibaaci bi dikri wa sunnati wal ijmaaci, allahu rabbi wa huda alislaami diini wa afdalu lwara imaami, raditu bil islaami diinan la yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil, abuduhu jalla bihi ila rahil, billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabii aqdim, billahi amantu wa bilqurani wa bi rasulillahi bat usani. Loolu li muy tegtale rek mooy ubudiya goog nga xam ne am na ko ci boroomam. Beneen bi mooy li koy tegtale, buñ demee ci xasida wa kaana xaqan, danan fekk muy wax déeyaale gi mu déeyaale ak boroomam ci ay anam yu wuute wuute. Déeyaale gi mu déeyaale ak moom ci weeru koor, te mooy naajaytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amaani wal muna wal fayadan. Déeyaale gi mu déeyaale ak moom ci boroomam faj aajoom, te mooy li mu wax ne naajaytuka al yawma wa amsi rajiya wa li qadayta duna shakkin xaajiya. Déeyaale gi mu déeyaale ak boroomam ci boroomam defal ko ay xéewal yoo xam ne yaakaar na ko ci moom, te mooy la mu wax ne moom sëriñ bi naajaaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min indika. Waaye dem bi mu dem ba ne Yàlla sun borom moo déeyaale ak moom, moom moo doon déeyaale, waaye léegi Yàlla mooy déeyaale ak moom. Naajaani al alimu wal xabiru wa jaada lil waasiu wal kabiru. Yàlla mi nga xam ne mooy alim, moo xam lépp, al xabir dara ump ko, moo déeyaale ak man. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy al waasi, moo daj fépp, al kabir moo gën a màgg lépp, moo ma tabeel ci ay may man Sëñ Tuubaa.
Loolu waxaat na ko ci beneen xasida ci rabbi ahmadu naajaytu wahaban kariman barra wali yaquudu lil jinaani birra. Kon loolu yenn la ci yi nga xam ne dafay tegtale loolu. Beneen bi bokk na ci li koy tegtale mooy moom sëriñ bi wax gi mu wax ne li ñuy tuddee ak kéefër, li ñuy tuddee ak kàccoore, li ñuy tuddee ak bokkaale, Yàlla suñ borom dañal na ma ci, moo tax garanti ne sama texe. Baritu min kufrin wa min fisqin wa min shirkin wa rabbi saadati damin. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaaxin wa saadati damin. Ak la mu wax ne bara'tani rabbi min al israaki li qallidil yaqina da israaki. Maanaam li ñu tuddee ak bokkaale, Yàlla suñu borom dañal na ma ci, te maa ngi koy ñaan mu saxal ci sama xol li ñu tuddee al yaqin, mooy ak kóoluteef, mooy ilmul yaqin, xaqul yaqin ak aynul yaqin yooyu ñuy wax. Naka noonu it wax gi mu wax moom sëriñ bi ne képp koo xam ne am nga xam-xam bu leer, xam nga ne man Sëriñ Tuubaa sama xol bokkaale Yàlla nekku ci. Baana li kulli man lahu idraaku anna fuaadi ma bihi israaku. Am na feneen fu mu waxee ne li ñu tuddee tawxiid, muy kennal Yàlla, bu fekkoon day wut fu mu dëkk wala fu mu dalloo, dana ñëw ba ci sama xol man Sëriñ Tuubaa mu def ko dallukaay. Ila fuaadi yaskunu tawxiidu wa li siwaahu yantaxil juxuudu. Waaye seedeel gi mu seedeel waa jamonoom moom sëriñ bi ne mu'min la, ku gëm Yàlla la, muslim la, ku jébbal léppam Yàlla la, muhsin la, kuy rafetal la. Lakum xitaabi ya ahla al asri jumlatakum bi fadli man su'lana ata wa nilnaahu li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbiya allahu. Waaye wax gi mu waxal boppam moom sëriñ bi ne li ñuy tuddee tawxiid dama ko yëkkati jëmale ko ci borom mbindeef yi, waaye ay tagg dama koo jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom nee na kennal li ñuy tuddee ak kennal, nee na loolu Yàlla rek ko moom, waaye ay tagg nag mën na koo jëmale ci yonent bi. Rafaatu tawxiidi li rabbil alamin wa quttu amdaaxi li ahmad al amin. Waaye wax gi mu wax ne seede naa ne Yàlla rek mooy buur, te sama wàll man Sëñ Tuubaa ku weddi Yàlla ak ku koy bokkaale ak ku koy wutal moroom du ko jublu. Mooy la mu wax ne shahidtu anna Allaha rabbun waxidun wali janabi la yamilu jaaxidu. Waaye wax gi mu wax ne lépp moom Sëriñ Tuubaa day kennal Yàlla te du ko bokkaale. Kulli muwaxidun bila ishraaki liman lahu wasaltu bil idraaki abuduhu jalla bila ishraaki wa aqdimu lmaaxiya bi istimsaaki. Nee na damay jaamu Yàlla te duma ko bokkaale ak dara, ndax nit léeg-léeg ma ngay julli, ma ngay woor, ma ngay def yu baax, waaye ma ngi cay bokkaale ak Yàlla keneen. Waaye sëriñ bi nee na moom ak jaamoom Yàlla rek ko moom, du ci bokkaale ak Yàlla ci leneen. Bu ñu demee ci xasiida ak Hamad Suleyma ak xasiida gu mel ni ki alqalbu minni fi dal yawmi qad salima, danan fekk sëriñ bi di wax jébbal gim jébbal léppam Yàlla sun borom ci anam yu wuute. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi qafuhu shughli wa xaajaati. Aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin maa alladi madxuhu sharci wa aadaati. Aslamtu nafsi li rabbin jalla an masalin maa alladi fi fuaadi xubbuhun katama. Maanaam aslamtu yu bari ngay gis yoo xam ne sëñ bi day wane ne moom jébbal na léppam Yàlla. Aslamtu wajhi ilayka al yawma da qidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xassana. Di wax jublu ko ak xolam jublu ci sant ko moom Yàlla, di def gi mu ko def mu nekk liggéeykatu yonent bi. Te wajjaha al qalbu minni bi shukuri lahu bi xidmati al Mustafa wa shawqu yakwini. Waaye wax gi mu wax moom sëriñ bi ne fa ak bokkaale feeñe ci sama jamono, foofu la ma Yàlla terale ci ma kennal ko. Akramanil muminu. Al mumin mooy Yàlla mi nga xam ne moo amee al amaana wala al amaan wala al amn, mooy aaraate. Mu ne akramanil muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Jamono ja ak bokkaale feeñee ci sama jamono, nee na ca la ma Yàlla sun boroom terale ci ma gëm ko, ci ma kennal ko man Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne dababtu li gayrillahi ma lam yaliq bihi wa dabba li gayri dahra mawlaaya xussadi. Maanaam lépp lu yelul ci Yàlla dàqal naa ko ko. Toroxlu gi mu toroxlul boroomam, zulli lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi. Toroxlu gi mu toroxlul boroomam bi nga xam ne jurul kenn te kenn juru ko, nee na loolu moom moo teeyal li nga xam ne moom mooy am xelam moom sëriñ bi wala ak saxam. Waaye Moom sëriñ bi am na fu mu waxee ne yow Yàlla, boo ma joxee damay sant, waaye boo ma xañee damay muñ boole koo gërëm. Gis nga foofu daf ne as-sabru ar-rida. As-sabru mooy dangaa muñ, waaye léeg-léeg mën nga cee am ñagas-ñagas ci xol, waaye da nga koy muñ. Waaye ar-rida nag mooy mbir mi sax dalaa far neex léegi. Ya rabbi in a'taytani fa shukru, wa in man'ata faridan wa sabru, fal man'u wal ataa'u qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka. Waaye wax gi mu wax ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, gëm na malaaka yi, gëm na téere yi, gëm na dogal, gëm na lépp loo xam ne war nañ koo gëm, moom sëriñ bi gëm na ko. Ya rabbana inni amantu bika wa bi safiyika rasuli abdika wa bil malaikati ajmaina wal yawmi wal kutubi la taxmina wa bi jamii al mursalina wal qadar al xayri wa sharri wa nafin wa darar wa gayri di min kulli ma qad wajaba imanuna bihi ala ma kutiba. Mbokk yi, loolu lenn la ci ay waxam moom sëriñ bi. Léegi ubudiye googu nag, ndax fu ma tudde baatu tawxiid, jàpp leen ne ci ubudiye googu lay dellu. Léegi ubudiye googu ndaka la ko sëriñ bu mag bi jëmmale ci ay jëf, muy kenn la googu wala nekk googu mu nekk jaamab Yàlla, nangu gi mu ko nangu, ndaka la ko jëmmale ci ay jëfam moom sëriñ bi? Ni mu ko jëmmale, mbokk yi, mooy li ci jiitu mooy nañu xool ay turu dëkkam moom Sëñ Tuubaa. Ñu baree bari bu ñuy tuddee ay barab da nga naan kër nangam wala sanc nangam. Masalan Saalum gi ma nekkoon côté Nioro, da nga fa fekk ay kër nangam, kër nangam, kër nangam. Wala léeg-léeg barab bi am daqaar gu fa yàgg lool wala ak guy gu fa yàgg, ñu ne guy nangam, wala ñu dàkkantale ko daqaar ga wala nangam, wala boog ñu askane la ko ci seenu sant. Waaye sëriñ bi ay turu dëkkam rek day wane nangoo gi mu nangoo nekk jaamab suñ borom. Dëkk bi mu njëkk a sanc mooy ban dëkk? Mooy Daaru Salaam. Assalaamu ismun min asmaillah, tur la ci turu Yàlla yi. Mu ne Daaru Salaam. Te Daaru Salaam boobu nga xam ne moom la njëkk sanc, nga xam ne daf ko moomale Yàlla mi nga xam ne mooy assalaam, moo mucc ci ayib, waaye mooy jàmm. Allahuma anta salaamu wa minka salaam, tabarakta wa taalayta ya zal jalali wal ikram. Mooy dëkk bi nga xam ne sëriñ bi moom la gënoon a fonk ci kaw suuf, mook Tuuba. Ba tax na bu daan nekk ci tukki bi sax dafay ñaan boroomam ne ko delloo ma Daaru Salaam. Ilahi ila daari salaami allati biha unaajika qutni aajilan wakfini harba, ij'al salaamatan taruumu ya salaam liya walil iyaali fi daari salaam. Naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam. Naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya wa kamula tarbiyati fa raqini fa ruddani laha. Ey nag ma delloo Daaru Salaam wa makraka xini. Daaru Salaam la njëkk a sanc. Bi mu sancee Daaru Salaam, mu jóge fa sanc Tuuba. Tuuba ba tey boo xoolee aw santam wala luy askanoo ci moom du ci feeñ. Da koo tuddee ak texe, muy ak garab gu nekk ca aljana, alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusna maab. Te bi mu ñëw Tuuba, xasiida gi mu bind ni mu ci waxee ba tey da ngay gis muy sant boroomam, di ko delloo njukkal, waaye di ko nangul nekk gi mu nekk ab jaamam. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min bacdi ma hazzaba bittaqalli wa jarrani fihi ila alulumi walfawzi walamali bilmaalumi. Tuuba bi mu ko sancee, gis ngeen sanc na Daarul Quddus. Ba tey gis nga al Quddus da koy delloo ci Yàlla. Daarul Rahman muy fi sëñ Suhayb bu nekk, gis nga ar Rahman ba tey ci turu Yàlla la. Daarul Minan gis nga ba tey, moo tax mu ne nawaytu ixya al furudi wa sunan indahuma wa inda daari zil minan. Nawaytu ixya al furudi wa sunan fi watani Tuuba wa fi daaril minan, alaya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma, muy Tuuba ak Daaru Salaam, wa inda daari zil minan. Daarul Mannaan gis nga ba tey da koy delloo ci boroomam. Daarul Alimil Xabir da koy delloo ci Yàlla. Ba ci ñim doon sancloo ay dëkk da leen koy jox Daarul Mu'ti. Nga xam ne turu dëkk yooyu rek li muy tegtale mooy ak ubudiya, mooy nangu gi mu nangul Yàlla ak njaamam ba gisul boppam ci dara. Bokk na ci li koy tegtale mooy xasiida Xaalu li Yarkan. Xam ngeen ne Xaalu li Yarkan, ni ko sëñ Mat Lamin waxee ci Irwa, ñun ñëpp ñu xam ko, bi mu koy bind mooy bi waajuram génne àdduna.
Ñu di ko xiirtal ci mu jege buur bi di Lat Joor ngir lépp lu mu soxla ci àdduna mu am ko. Tekkiwul ne moom waajuram fa mu nekkoon ak lam fa doon def daa baaxut. Waajuram boroom xam-xam la woon, nekkoon jaamukatub Yàlla, waaye maslaxay diine ak maslaxay njaboot gi moom moo ko yóbbu woon foofu. Waaye sëriñ bi xëy na lee gis-gisam ci boroomam, kawe gi mu kawe woon, tax na moom nanguwuta jege sax li nga xam ne mooy buur yi. Biñ na ko jengal jëm ci ñoom, lan la wax? Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, walastu radiya gayri al ilmi wa diini, aw ma soxla ci dulu xam-xam ak diine. Dem ba ne walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul sama boroom, ndax moom moo may musal, waaye moom moo may oomalal. Waaye dem ba ne moom sëriñ bi anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabcasuni xubbu alxutaami ila jiwaari man duruhum rawdu shayatini. Ndaka laay jëlee samay mbir di ko joyele jëme ko ci ñoo xam ne dañu lott ci seen mbiri bopp, kem ni miskin lott ci mbiri boppam ba tax muy sàkku ndimbal. Waaye bëgg poñeetu àdduna ndaka la may yóbboo may dem ci ay barabu ñoo xam ne seen kër yi ay dëru seytaane la. Daane in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu za al ayni qabla rai wa siini. Bu ma jàqee wala ma am aajo, Yàlla mi borom aras moom laa koy diis, moom laa koy diis. Waaye ca la waxe ne wa huwa almuayinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini in shaa taajila amrin kaana za ajalin aw shaa tajilahu yabta ila xiini. Mooy lan? Mooy Yàlla mooy aji dimbalee te dara du ko lottal, te mooy xool lu ko neex ak nam ko neexee mu nekkele ko noonu. Bu ko neexee mu gaawal mbir, bu ko neexee mu yeexal mbir ma gaaw, mbir ma yeex. Loolu xasida googu li muy jëmmal mooy tawxiid, muy ubudiya, mooy nangu gi mu nangul boroomam ak njaamam. Beneen bi li koy tegtale mooy jamono bi nga xam ne tubaab yi am na lu ñu ko doon jox bi muy nekk ci tukki bi ci Gabon, daan ko ko dajaleel. Am benn bis am ku ñëw di ko ko jox, fekk sëriñ bi lab lool ci déeyaale gi muy déeyaaleeg boroomam. Kooku di ko jox, sëñ bi wuyuwu ko, mu jekki-jekki wax waxiinu ne yow li ngay def nii daal, xaalis bi dërëm bii moo ko gën daal sa Yàlla ji ngay jaam wala yu mel noonu. Loola sëriñ bi da caa buñ ko doon wax dañ naan da caa mer ba dafa jël mbuus googu ñu defoon xaalis bi daat ko koy dóor ci jë ba jë bi nàcc. Nga xam ne bu ñu doon wax li ñuy tuddee violence, fi ko sëriñ bi mos a jëfandikoo, daanaka mën nañoo xaw a wax ne ci foofu la. Te booba dañoo jalgati àqi suñu borom moo tax mu jëfandikoo loolu. Ca la waxee ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Maanaam sama loxo dama koy tàllal jëme ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy naafi, mooy aji jariñe, samat moom la ñuy jublu aajo yi, waaye du ma ko tàllal jëme ko ci ay dërëm yoo xam ne day bàyyi ko ci ñuy nekk nekkulu ay buur. Bokk na ci li koy jëmmal mooy moom sëriñ bi nee na diirab bi mu xeloo, moom Sëriñ Tuubaa, bi mu commencé xàmmee rek ak ràññee, nee na dañu ma di sàkkoo xam Yàlla. Loolu moo ko yóbbu mu wër mbooleem nitu Yàlla yi ci réew mi ak ci Mauritanie. Ngir lan? Ngir sàkkoo xam boroomam. Walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna ulama wa awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay la yadia umri ataaba li xusni dannin qaada li ixtisaaba. Waaye bu ñu xoolee ci ubudiya googu, li koy gën a jëmmal ci sëriñ bi mooy ab tukkeem ci géej gi. Mbokk yi, gis nga bu ñu doon wax tukkib sëriñ bi ci géej gi, muy li ñuy wax ni màggal gi, a dars al asaasi yi, bind bi ëpp solo biñ ciy jàngee mooy sëriñ bi nangul gi mu nangul boroomam ni ab jaamam la. Mbokk yi, nañu xool sëriñ bi ci tukkeem, lépp lu mu am ci ay xéewal danaan Yàllaa ko ko defal, du ci gis boppam. Waaye lépp lu mu mucc ci ay lor danaan Yàllaa ko ci musal, du ci gis boppam. Bi mu génnee ci Mbàkke Baar yi, ci la binde xasida ak xabittu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Xasida gi nan la ko tënkee? Xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Yàlla doy nañu te moom rek mooy wéeruwaay bi jara wéeru. Daal di bind ne xamittu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Kon bépp lor buy bàyyikoo ci nit, ci jinne, ci seytaan, kan moo ko ciy musal? Yàlla. Nee na moo tax mu sant ko.
Bi mu demee ba Jeewal, xam ngeen ne Yàlla dafa naaguloo seytaane ci mbiram, waaye waxul boppam, daf ne ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali. Bi mu demee ba Kokki, fa la binde xasida ak asmaawu ahli badrin, wala fa la ko tàmbalee. Waaye gis ngeen ci xasida gi ni muy delloo ci boroomam. Bismil ilahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna naajiya subhanahu rabban bi ahli badrin rafaa diina al Mustafa dil qadri. Bi mu demee ba Louga ba tey, sëriñ bi moom ñi ngi koy yóbbu, waaye xamagul fu mu jëm, waaye teewut ubuudee gi mi ngi feeñ. Bi mu demee ba Louga, mu julli tàkkusaan, war a dugg ci saxaar gi dem Ndar. Moom gisul lenn lu dul boroomam, ba tax ma ngay sàbbaal boroomam, di ko sàbbaal naan ko yaay dawal bato yi ak gaal yi ak saxaar yi ci ndox mi ak ci jéeri ji, di sàbbaal borom bi nga xam ne mooy tàbbal guddi ci bëccëg, di tàbbal bëccëg ci guddi, lu nëbbu ak lu feeñ, di ko sàbbaal ci anamu sàbbaal yoo xam ne dafay delluwaat ci nangu gim nangoo nekk ab jaamam. Subhaana man fi lbarri walbahri maan ajra aljawaari wa kullan jamaa. Subhaana man yuliju fi nnahaari allayla wal israara fi lijhaari. Subhaana man li jaada fi safina bi xidmati li saaxibi almadina. Bi mu demee ba Ndar, xam ngeen ne lam fa daj ci ay coono yépp ak ay metit, ba boole nañ ko fa aku gaynde sax, ba Yàlla musal ko ci gaynde gi, fàdd ka ko doon booleeg moom, ndax loolu waxi sëriñ bi la, moo ko bindal boppam. Fuztu bi aqsi samanin la taksulu silatuhu waliya laanal asadu. Yàlla nooyalal na ma gaynde ga. Waaye teewut loolu sëñ bi daf ne nafaali gayrillaahu qablu fi ndari bi ahli badrin il usudi kadari. Yàlla ko ko dàqal, nee na moom du ci dara. Bi mu demee ba Ndakaaru, la mu fa daj ci ay fitna ak ay musiba, fekk dafa wooroon ba ci néeg bi ñu ko dugaloon ak lam fa daj, ba ne bu ma ko fàttalikoo damay bëgg a yëkkati ngànnaay xeex wala yu mel noonu. Ida zakartu dalika almabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Loolu lépp kan la wax moo ko ci musal? Yàlla. Nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahu makkaaru. Bi mu demee ba ci gaal gi, bato bi nga xam ne moo ko war a transporter, ba tey da ngay xoolaat ubudiya googu, Yàlla lay delluwaat. Allamani rahmanu fi safina bi annani qadimu dil madina. Bi mu demee ba Conakry, Yàlla musal ko ci noon boobu nga xam ne moo doon wëndeel jaasi ji, comme ni ko sëñ Mat Lamin waxee, naan ko wattandiku ma, ndax wàlli bu fi mos a jaar sama maama ko faat. Sëñ bi ne ko doo sa maam, te man du ma wàlli yooyu mu daan faat. Ci loolu ca la bind ne barra anillahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri. Baatu laa ilaha illallah ba mu joxoon saalum saalum boobu, ca la waxee hadiyati safat la daa Conakry bil Mustafa al maahi bila manakiri. Bi mu demee ba Cotonou di Dahomey, lañ ko fa jox ci ay addiye, ay xeetu parfum, moom daf ko delloowaat ci Yàlla. Daaniya rahimu inda daawumi lahu bi ma agna ani tasawumi. Bu mu demee ba Garambassa, Yàlla tàqale ko ak noon bi nga xam ne moo ko sonaloon, daf ne azhaba anni llahu fi Garambassa xabru mubarisi wa anni qalbasa. Maanaam mooy moom lépp du ci dara, waaye Yàlla suñu borom la. Ubudiya googu lay jëmmal. Bi mu demee ba Libreville ci Gabon, foofu la sax ubudiya gi gën a feeñee ci sëriñ bi. Xam ngeen ne ci Libreville, diggante bi mu fa am moom sëriñ bi, gas nañ ak kàmbu dugal ko ci, Yàlla musal ko ci. Waaye lan la wax? Radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wa saanani amman kafar. Mooy Yàllaa ko ci musal, waaye du moom. Xam ngeen ne biñ ko bëggee faat noonu, mooy biñ ko booleeg 12, xaw ma ñett, yaakaar naa bu ma juumul mooy image bee may gis wala yu mel noonu, photo boobu wala nuru na ko. Lan la sëriñ bi wax? Daf ne wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul ashrata wa salaasa. Mooy Yàlla may na ma ci bisub talaata loo xam ne gàcceel na 13 yooyu nga xam ne ñoo bëggoon a jël sama bakkan. Foofu bu ñu xoolee ba tey ubudiya googu ni mu fay feeñee ci sëriñ bi, mooy bi mu bind xasiida ak ala innani usni, comme ni ko sëñ Mat Lamin waxee ci Irwa. Mooy xam ngeen ne boobu am na koo xam ne dafa dikk sëriñ bi, am lu mu ko dikk ci ay xeetu daaw ak yu mel noonu, donte sëriñ bi sàkkuwu ko ci moom, waaye ba àpp ba agsee defut lim ko wax. Sëriñ bi daa di dégg muy am keneen ku muy waxal. Ñoom ñaar bi ñuy wax, ñi ngi wax ay baati olof, donte baati olof yi leerut, ndax xëy na la dañu amoon ay cosaanu Sénégal. Waaye sëriñ bi nee na loolu ñaar la def ci man, mooy Dafa tax ma sant Yàlla, bàkk ko ba nga xam ne du ma tàllal sama loxo jëmee ci ku dul Yàlla. Waaye it dafa def ci man ma bëgg a delluwaat Tuuba ak Daaru Salaam, ma bëgg a delluwaat ci sama ñoñ. Ca la binde xasid ak ala innani usni ala xayri munimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi, fa man zannani fi gurbati data dallulin ila gayri mugnin wasiin fa huwa qad ami, lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci ajilan xayra munami. Képp koo xam ne da nga jàpp ne man Sëñ Tuubaa sama tumburanke tax na dinaa toroxlul kenn ku dul Yàlla, kooku ab xolam dafa gumba. Nee na bu ma amee ak ñàkk, bu ma amee ak néew doole, bu ma amee ak tumburanke, Yàlla suñu Borom laa koy jàmbat, te lu yàggatul tuuti sax yaakaar naa Yàlla dana ma delloowaat. Xam ngeen ne foofu la binde xasida ak ala innani arju, nga xam ne ba tey day jëmbal ubudiya googu, nga xam ne bi mu koy bind day mel ne ki ci bisab korite la, nga xam ne sëriñ bi génn na ci benn barab, xool penku ak ndeyjoor, ndeyjoor ak càmmooñ, jàpp ne dana am ñu ko fa fekk si sax ngir julleeloo ak moom korite. Waaye bi mu nekkee foofu ab diggante gisul kenn, ca la kàbbar. Bi mu kàbbaree, ñaari xale yu jigéen ñëw ba tolloog moom di xaqataay, mu rukkoo ñu xaqataay, mu sujud ñu xaqataay, ndax ñooñu xamuñu loolu. Ndax sëriñ bi nee na ñooñu seen ak mooy Yàlla mooy seen ak jaamu Yàlla. Ñun liñ def ak mooy Yàlla muy naan sàngara, ndaka noonu lu mel ni ki ay yu bon, ñoom loolu lañ def seenug jaamu Yàlla. Li ñu def lu baax ñun muy ay julleeg ay woor ak ay waxtaan ak yooyu, ñoom loolu ak mooy Yàlla la ci ñoom. Ilallahi wal muxtaari haajartu min mala ibadatuhum isyaanu rabbil wara alba. Waaye foofu gis nga sëriñ bi ci gaaw dafa delluwaat ci boroomam, ci la ne ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi. Waaw, alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi. Nee na ci lu yàggatul dara Yàlla suñu boroom dana ma dajale ak samay mbokk, ndax tumuranke googu, waaye teewul ubudiyya gi mu ngi feeñ. Ci maa yomba foofu ba tey gis ngeen bi mu bind xasiida ak raditu anil mawla. Xam ngeen ne ni ko sëñ Mat Lamin nettalee, booba sëriñ bi am na ay bant yu mu daan jël di ko def jàkkaak yooyu, commandant bi ñëw falaxe ko ne ko fii julleeg nangam amu fi, ba yelli sëy di ca kii ak commandant bi am ca ay coow, la ko dalee tàkkusaan ba timis daanaka. Waaye teewul xasiida ak raditu gi sëñ bi mi ngi koy bind. Gis nga raditu boobu ni ci ubudiyya gi di feeñe. Xoolal ñetti bayit yi njëkk yépp da ngay dégg raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bihi qad ganitu l yawma abdan lahu bihi dawa xadiman dawaman lillazi ixtaarahu xibba bihi qad ganitu l yawma abdan bi zikrihi wa anni yakufu l aara wa naara wa sabba. Ba tey mi ngi am metit, mi ngi am ay coona, mi ngi tumuranke, waaye teewut mi ngi naan raditu, maanaam mooy mi ngi dellu ci boroomam ak di wane ubudiyya goog nga xam ne moom la am digganteem ak boroomam, mooy nangu gi mu ko nangul nekk ab jaamam. Mbokk yi, bokk na ci li wane ubudiyya goog, xam ngeen ne sëriñ bi bi mu nekk ci tukki bi daana woor ba ngoon jot du am lu mu dogoo. Daanaka léeg-léeg ay xobu garab lay muuc. Am na sëñ Mat Lamin sax nee na am na koor goo xam ne ba nu koor gi jeexee, maanaam benn xaal la sëñ bi doon jëfandikoo ba ni woo koor gi di jeexee. Waaye teewul xoolal weeru koor bu daan ñëw, sëriñ bi da koy yàkkamti di ko tatagal, di ko tudde gan gi mu gën a fonk. Yaa dal bushaara, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Mi ngi koy tatagal, fekk mi ngi ciy coono, mi ngi ciy jafe-jafe. Ñun ku ci woor ba ngoon jot, yaa ngi teg sa bisaab, yaa ngi teg sa buy, yaa ngi teg sa benn mburu bu mag, yaa ngi teg lépp mu wër la. Sëñ bi nag daana woor ba ngoon jot du am lu mu dogee, ci ay coono lay nekk, waaye teewut mu ko daan tatagal. Bu weeru koor daan dem, du bëgg weeru koor dem. Loolu lépp day wane ubudiyya gi, mooy nangu gi mu nangoo nekk jaamab Yàlla. Waaye parce que ñaari weer a ngi nii yoo xam ne sëñ bi buñ ko daan tàggu, sëñ bi da daan am mettitu xol, ndax du bëgg ñu dem. Weeru gàmm, gis nga bu ko daan tàggu, day jàkkaarloog mais mel ni ki nit lay waxal. Aba rabiu siwa al idbaari bi niami min baadi iqbalihi bil ardi wa naami, aba rabiu siwa tawdici murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami, aba rabiu rabiu lmustafa wazari siwa rawaxi wa gayra sayri lam yarumi, fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fi minka min sa'ami, sir rashidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi, wa qul lahu ya rabia alxayri inna lahu huna qadiman bima yurdihi da qidami. Daawul bëgg mu tàggu ko weeru koor yi, daawul bëgg mu tàggu ko.
Waaye xam na ne mënut a ñàkk a dem, moo tax mu ne ko nang ma seedeel fa sa borom yow weeru koor ne ko man Sëñ Tuubaa ab jaamam la. Yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni ya abdan muhsini suwari lishhad bi kawni ya abdallahi fiika bila gishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Waaye mbokk yi, bokk na ci liy wane ubudiya googu, nangu gi mu nangoo nekk jaamab Yàlla. Mbokk yi, ku dem bay jàkkaarloo géej, nga xam ne waxatoog nit, léegi géej la sëriñ bi di jàkkaarlool, naan ko seedeel yow géej ak maa yombaane man Sëñ Tuubaa jaamab Yàlla la, di liggéeykatu yonent bi. Te it duma maslaakub yéefar ci loo xam ne lu naqari Yàlla la, te xarit laa, soppe laa ci suñu borom. Di ko wax ne ko yow géej gi boo dee duusu di tëbaka dal, bul ñetteel Yàlla, waaye na nga ko def ngir kennal Yàlla, waaye na nga ko def ngir ragal Yàlla. Mbokk yi, ku dem bay jàkkaarloo géej di wax loolu, li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru danba wa kaw ni xadima al Mustafa bahra ma yomba walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan qalilan xabiban lilladi karrama aljanba aya baxru waxid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fa kun da tirabin musbidin min maqafatin min Allahi washhad bi annani abduhu sabba. Na nga seede ne man jaamab Yàlla la, man Sëñ Tuubaa, muy ubudiya googu. Foofu ci Mayomba, sëriñ bi fa la defee woon déclaration bu am solo boobu ne man Sëñ Tuubaa jaamab Yàlla la, di liggéeykatu yonent bi. Nekk gi ma nekk jaamab Yàlla di liggéeykatu yonent bi, nee na bis bu set raqib ak atid danañ def rapport yóbbu ko ci sama borom. Inni abdullahi jalla wa qadim lil Mustafa alladi ictilaauhu yaduum yashhadu li bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshi almajid man zanna anni gayru abdillahi wa gayru qaadimi nabi fasahi. Nee na képp ku ma jàppee ku dul jaamab Yàlla di liggéeykatu yonent bi daa juum, nekkul ci dëgg. Foofu la bindee woon ne samay weer, samay bis ci xasiid ak asiiru, xam ngeen ne ci yoonu géej gi la ko bindee, danaan ma seedeel ëllëg fa Yàlla ne man Sëñ Tuubaa ab jaamam la. Maanaam jamono bu nekk mi ngi jëf di wax ak di wane ubudiya googu. Shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kawniya abdallahi wa huwa shahiru. Mbokk yi, kan moo ci man garanti ne ay weeram ay bisam mën nañ ko seedeel jamono bu nekk nekk gi mu nekk jaamu bi Yàlla? Ndax ñun moom am na yeneen yuntal ak yuñ nekk. Waaye foofu la bindee woon xasiid ak inni uxaatibu nasara, nga xam ne bi mu koy bind mi ngi wax ne yéen nasaraan yi na ngeen am kóoluteef ci ne man Sëñ Tuubaa du ma jaamu keneen ak leneen ku dul Yàlla. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Mbokk yi, foofu xam ngeen ne sëriñ bi ca la doon waxee ne maa ngi sant Yàlla di ko gërëm, te raqib ak atid danan seede cant yooyu ak ngërëm yooyu fii ci jaziratu Mayomba, ci ilam Mayomba. Laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati Mayomba. Waaye bokk na ci liy wane ubudiya googu, mbokk yi, xam naa ne dañuy jeexal tënk sëñ Nazir, bu ko defee jox la kàddu gi, mooy woote gi mu woote ci ñu kennal Yàlla, nekk ay jaamam. Ad'u ila al ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila lillahi ad'u bi tasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada, mooy day woo nit ñi ci ñu wuti xam-xam ak jaamu Yàlla suñ borom, te moo leen di may ñu nekk al ubudiya, ñu am ubudiya googu, ñu nekk ay jaami Yàlla suñ borom. Bañ na ko ba bu daan wax ñu jàngi xam-xam bi ñu war a njëkk a jàng mooy xam-xam bi nga xam ne moo ñuy xamal ba ñu nekk jaami Yàlla suñ borom. Mooy lam wax ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi, ak lam wax ne yaa machara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya, ak lam wax ne wa afdalu al ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. Mooy xam-xamu tawxid boobu nga xam ne mooy tax nga nekk jaamab Yàlla bu ko nangul. Sëñ bi lim ci taarif bari na lool, bari na lool. Beneen bi ci liy firndeel ubudiya googu mooy sant gi muy sant boroomam. Mbokk yi, xam ngeen ne sukru boobu ak ay mustaqaatam ak yi aju ci moom ak yi xare ci moom, li muy ñëw ci bindi sëriñ bi bari na lool ak ci ay anam yu wuutee wuute. Maanaam cant googu muy sant Yàlla, nga xam ne dafay wane ne lépp lu ma am Yàllaa ma ko defal.
Ba tax na dama koy sant ci màggal ko. Loola li muy tegtale mooy ak ubudiya, mooy lam doon wax ne moom sëriñ bi: qasadtu shukurallahi shukran mutayaban uxaatibu xayra alxalqi bilxalqi walxulqi, katabtu wa qasdi shukra rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kalkali zaxzaxa danka. Di wax ne da koy sant ci Tuuba, da koy sant ci Daaru Salaam. Lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi zikrin xakimin xad nafa darari. Ak lam wax ne shukru ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi iqtiraabi. Ginnaaw muñ gu rafet gu ma muñ man sëñ Tuuba, jot na nag ma sant sama borom ci sama suuf. Ngir jeexal léegi, sëriñ bi ubudiya googu nga xam ne feeñ na ci moom, bi mu ko amee, lan la ko Yàlla suñ borom fayee? Fay gi ko Yàlla fay, sëriñ bi wax na ko ci ay anam yu wuute. Nee na Yàlla dig na ma pay goo xam ne kenn du ko peese, kenn du ko mesurer. Waadani l ajra bila misaani mus junduhu basharahum misaani. Nee na it pay gi ma Yàlla di fay man sëñ Tuubaa, nee na ku dul Yàlla sun borom mënoo koo takk, xamoo ab limam. Ajriya inda maliki la yuxsi adadahu siwaahu ni'mal muxsi. Nee na pay gi ma Yàlla di fay, nee na ku dul Yàlla mënoo tënk pay googu, mënoo ko wàññi, Yàlla rek ko xam. Waaye wax gi mu waxaat ne payu Yàlla mi nga xam ne la nekk fa moom du jeex, agsi na ci man sëñ Tuubaa, te pay gi ma fay, pay googu dootul jeexati. Ajru alladi ma indahu la yanfadu wasala li wa ma taraahu nafadu. Waaye waxaat na ko ci beneen anam, nee na pay gi ma Yàlla di fay moo dox sama diggante ak may nattulu di commerce wala may laaj, maanaam pexe yi nit di def ngir am alal wala ngir am dara ci àdduna. Sëñ Tuubaa nee na pay gi ma Yàlla fay moo dox sama digganteeg loolu, damay toog fi ma toog, lépp di ma fekk si. Yanqaadu li jazaau mugnin an kiyal wa an su'aalin wa dawaraanin wa xiyal. Yanqaadu li jazaau mugnin, in qiyaat lay def, day wommatu, mutaawaa la. Jazaau mugnin an kiyal wa an su'aalin wa dawaraanin wa xiyal. Mbooleem pexe yi nit di def ngir am dara ci àdduna, sëñ bi nee na pexe yooyu du ma ko def, waaye fi ma toog lay toog, lépp di ma fekk si, ndax payu sama borom la gu ma fay. Xam ngeen ne boo demee ci Wakaana Xaqan, wax na ko ci anam gu wuute: al ajr, al sawaab, al jaza. Mallakani al maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu li fi ramadana najaza. Waaye pay gi ko borom fay tax na mu ne Yàlla tëbbu na ma ci ay may loo xam ne musu fee am, te sama gëtt man sëñ Tuubaa jolli na. Maa ngi ci doon waxtaan ak sëñ Mbàkke Xudar, mu ne ma loolu xëy na lay sëñ bi day wax ne rek moom ay mayam tasaaroo na, mooy maddaliyal waasiu ma lam yusbaqa lahu min al muna wa tibi abiqa. Waaye mbokk yi, pay goog nga xam ne boroomam fay na ko ko moom sëriñ bi, moo tax mu bégloo ko, kontaanloo ko ci ne moom ab soppe la, ab xarit la ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la waxe ne farraxani l akramu tafrixan yadum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Waaye nee na Yàlla mi nga xam ne mooy aljamil, mooy kitaaru, annaafi, mooy kiy jariñe, bégloo na ma man sëñ Tuubaa. Yàlla mi nga xam ne mooy almalik, mooy buur. Yàlla mi nga xam ne mooy arrafi, mooy aji yëkkatee, yëkkati na ma man sëñ Tuubaa. Farraxani aljamilu nicma annaafiu alaaniya almaliku wa huwa arrafiu. Nee na Yàlla moo ko yëkkati ci kaw mboolem nit ñu baax ñi, defal ko ay may yoo xam ne du dagg, te moom sëriñ bi du ko ndamoo. Rafaani rafiu fawqa alkurama, rafaani rafiu fawqa alkurama bila iftiqaarin bi munan lan tarima. Loolu mbokk yi bokk na ci liy wane pay gi ko Yàlla fay, mooy wax gi mu wax ne ba keroog aljana Yàlla suñu borom dana musal sama dund man sëñ Tuubaa ci lu dul noonu. Yaasimu llahu lil jinaani xayaati fi intibaahi wa aadati ka atiqaadi. Waaye jox gi mu ko jox li wér ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko jàng: nuziat li sixaaxu xayril baraya xaari an xaadiman bi safwin widaadi. Loolu pay gu ko Yàlla suñu borom fay la moom sëriñ bi, mu waxee ko ci ay anam yoo xam ne anam yu wuutee wuute la. Pay googu it bokk na ci li koy tegtale mooy donnloo gi ko sëñ boroomam donnloo ngiru imam Malik, wommatal ko mbooleem ngir yi, te loolu lépp ci ubudiye googu la jógee.
Warastani fiqha imaami malikin alayhi ridwanul karimi almaliki, nafaatani li kunta bilmanafici wa qutta li fiqha imaami shafii. Daal di wax ne wajjahta li minka munan latifa xat qutta li fiqha abi xanifa yaa qaidan xamidan xumida xat qutta li fiqha imaami ahmada. Waaye bokk na ci pay gi ko Yàlla fay ci ubudiya googu mooy mboolem nit ñu baax ñi kontaan gi mu kontaan ci ñoo, kontaan gi ñu kontaan ci sëriñ bi, gërëm ko. Radiya anni sibtuhu aljilani alayhi ridwanu allazi alaani, radiya anni sibtuhu abul hasan alayhi ridwanun yuqallidu alhasan, radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwanu mubidil jaani, radiya anni alxulafaau alarbaa xuztu rida almuqarrabina almutbaa, man lam yakun anni yarda falkarimu anni radiya ridan laysa yarim. Waaye mboolem lu ñu baax ñi amee woon loola, Yàlla wombatal na ko ko moom sëriñ bi. Li qutta ma faaqa bihi aljilaani alayhi ridwanu allazi alaani, ilaya qutta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil hasan, tammamta li bima bihi tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani, ilaya qutta ma zaxzaxa anniya dana sirtu xadima al mustafa misla anas, mallaktani xutta li ixsaana waristu fi madxi nabi xasaana alayhim ridwanu wassalaamu kama bihim xad intafa zalaamu. Kon mbokk yi, yii yëpp day tegtale fay goo xam ne sëriñ bi boroomam fay na ko ko. Bu ko defee, fi ñuy daaneele suñ kàddu mooy def gi ko Yàlla suñ borom def mu nekk mbégtem bis yi ak waxtu yi ak weer yi ak at yi ak malaaka yi ak saxaaba yi ak yonent bi, ci buy nelaw ak bu toogee ak bu taxawee. Yaa man yaquudu li xayra quut kama jacaltani mun alwuquud wa furxata saacaati wal ayaami fi nnawmi wal juluusi wal qiyaami wa furxata al acwaami walshuhuuri wa furxatan li jumlati duhuuri wa furxata almuxtaari walsaxaaba kama kafaytani ada saxaaba wa furxata almalaa'iki alkiraami yaa baaqiyan yaquudu li wala taquudu li maraami. Kon sëriñ bi, mbokk yi, nekk gi mu nekk jaama boroomam, wax na ko, bind na ko, jëfe na ko ci ay jëf yoo xam ne yu nu mën a teg suñ bët la, yu nu mën a làmbu daj ko la. Kon boroomam it fay na ko ci bi mu ko nangulee nekk ab jaamam, pay goo xamante ni si mbooleem li ñuy gis ci ay xéewal ak yu baree bari ci fay gi ko Yàlla suñ borom fay ca la bàyyi ko. Kon yal na Yàlla suñ borom fayal ñu ko bu baax a baax. Mbokk yi, xam naa ne loolu moo doon kàddu yi. Xam naa ne waxtaan wi am na lu baree bari lu mu des, waaye incha Allah xëy na le bu fekkee dafay am ay yenn commentaire wala yenn kàddu. Bu ko defee di santaat bu baax a baax sëñ Nazir. Xam naa ne bi muy présenté, man mi kenn laa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commission culturelle bi, ànd ci ak sëñ Bassirou Diatara ak ñoom sëñ Mbacke Diop Xudar. Bu ko defee kon ñun kenn lañ ci kër gi, ci barab bi. Bu ko defee yal na Yàlla defal ñu tawféex, Yàlla àggale ñu ci màggal gi ak jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyuwaat bu baax a baax suñu waajur bi ñu àndal di Baye Moor, di ko ñaanal bu baax a baax te di ko jéggulu coono yi. Kon kàddu yaa ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ Nazir, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Madiama, waxtaan wi am na solo lool. Solo seet wax dëgg Yàlla fu ko waaye takk rek weesu na ko, ndax mawduu bi wala thème bi daa doon thème d'actualité boo xam ne dañ ko war di waxtaanee saa su nekk, rawatina nag ci suñ jamono ji nga xam ne mbir yi xaw naa mel ne lu jaxasoo, te moo ne lépp leer na, ndax Serigne Touba moom leeral na lépp. Koo xam ne ni ko sëñ Muntaxa di waxee, bañ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci boroomam rek la nekk. Kon yaakaar naa léppam leer na. Képp ku teewlu waxtaan wi da nga gis ne mbooleem détails yi nga xam ne waxtaan wi aju na ci rek, Sëriñ Madiama dikkal nañu ci, rawatina ni Sëriñ Tuubaa jëmmalee maana al ubudiya, muy dëgg-dëggi liñ naan ak jaamu, ni mu ko jëmmalee ci ay jëfam, ci ay waxam, ci ay sakanaatam, ci ay xarakaatam. Nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na sax fu muy waxee naan yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdul xadimu ahmadu. Nga xam ne foofa moom iqraar na ne mooy abdullahi, mooy jaamub Yàlla. Te baatub jaam dafa doon dimension boo xam ne ku ko suñ boroom di woowee rek ku am solo nga, ndax bu ngeen demee ci alxuraan da ngeen dégg suñu ma wadkur abdana, Léeg-léeg mu ne wadkur ibadana, nga xam ne day tudd ñu baree baree bari, te ñamiy tudd ay jaam yi dëgg Yàlla lañ, ñoo xam ne Yàlla nangu na seenu jaamu. Kon bu sëriñ bi ñëwee nangu ne moom foofa la nekk, loola yaakaar naa day jaadu képp koo xam ne tamit am mbégam sa mbégam sa mbéga, képp koo xam ne tamit nee nga moom ngay roy te tam moom mooy suñu royukaay ndax mooy suñu référence, yaakaar naa war ngaa tëkku ca loola. Bi ki des moom sëriñ bi dañ koy waxal rek la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa tatruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam fa innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasuluhu. Mu ne bu leen ma jay comme ni nasaraan yi jaye woon Isa ibn Maryam, nga xam ne ñoom dañ koo aj yóbbu ko ba ci martabatul uluhiya te àggu ca, ci ubudiya rek la yem. Moo tax mu ne bu leen ma jay comme ni nasaraan yi jaye woon Isa ibn Maryam, nee leen ma ab jaam nga, kon man ab jaamu Yàlla la tey ndawam. Qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mbindeef laa comme yéen, la ma wutaleeg yéen rek mooy dañ may wax yu. Kon sëñ ma jamaa leeral na ko ci biir Sëriñ Tuubaa moom foofa la nekk. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Li xikma bi tax Yàlla binduñu rek loola ca la ma sa nekk. Kon li fi nekk mooy nan xam lu ci sëriñ bi, nan jàng jàngi dëgg-dëggi sëriñ bi, nañ yëre li sëriñ bi bind, ndax mbind maa ngi fi leer na nañ ñi. Bi ki des it léeg-léeg ndaw, léeg-léeg nga dégg ndaw ñi am yoonu njaar bëgg a dugal sëriñ bi foo xam ne sëriñ ba nekku fa, dañ leen a war a orienté waat ne leen ah yéen kat lii bu ngeen ko defee day mel ne da ngeen a sos, te man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Mbir mi moom ku ci sos lu ci bokkut nañ la ko delloo, xamalaat leen kat mooy sëriñ bi, delloowaat leen ca. Léeg-léegi nga gis ñu bëgg a làqatoo xaqiqa, ñu xam ne xaqiqa ndaw ñi kenn du ko comprendre te jàngoo sharia. Sëñ Tuubaa nee na waman yaxut baxral xaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jala. Waaw, képp ko xuus géejug xaqiqa te wëree woo ko gaalug sharia ab dof nga. Loolu mooy waral léeg-léeg nit ki di jëf-jëf yi dof baa muy wax waxi dof. Waaye ñoo xam ne ak jaamu didd ba di ñàkk a jaamu, wéetal Yàlla, kennal Yàlla, safaan ba di bokkaale Yàlla. Sëriñ Tuubaa daa am lu ma waxoon ca xasida yaa jumlatan. Soo demee mushrikuun yi nga xam ne yéefar yi nga xam ne dañuy tas li suñ borom, lu mu wax tabban li qawmin sallasu la wax, tabban. Loola képp koo xam ne soobu nga géej googa rek yaa ngi ci biir tabban googa. Am na feneen fi ma naan uffin li qawmin ashraku, dégg nga. Kazaalika tamit képp koo xam ne soobu nga yoon woo yaa nga ca biir wax jooja. Te loola mën nañ koo jëlee xeetu ñaan goo xam ne sëriñ bi da koy ñaanal ñooña. Waaye ñu xam ne moom neewoon na inni lahu abdun xadimun li nabi, nee na man jaamub Yàlla laa tey liggéeyaa kanu bi yonent sallallahu alayhi wasallam muy di jëwriñam. Waaye nee na sayfi alladi yafri tila man sallasu tawxidahu fa huwa al ilahu alwaxidu. Waaw, jaaseem ji nga xam ne moom lay jaamaarloo ak ñi nga xam ne ñooy ñett ñettal Yàlla, maanaam ñooy bokkaale Yàlla, nee na mooy lan? Mooy tawxiid. Kon mel na ne sëriñ bi moom léppam leer na, ndax nee na rafaatu tawxiidi li rabbil waaxidu, sama kennal man dama koy yëkkati jëme ko ci suñ borom. Kon kennal moom Yàlla rek lees ko war a def, waaye wëri su ko def keneen ku dul Yàlla. Loola moom jàngale na ko ci ay mbind yu baree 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 bare. Kon loola day war ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam te di ko roy, di xeeñtu ay tànkam, ñu gën a xamaat fa ñuy teg suñ tànk, ñu gën koo gëstu jiwaat. Ndax léeg-léeg kat mën nañoo sóobu yoon woo xam ne jàpp nañ ne yoon wii la sëriñ bi sóobu woon, fekk mooy nañ ko bu yàgg. Lam doon wax naan am na ñoo xam ne bu ëllëgee yomal xiyam jàpp nañ ne danañ ma gis, waaye duñ ma seen sax, ndax fañ jaar ak fa ma jaar daa bokkut. Loola nag nañ artu, ndax am na fu ñu wax naan am na mbooloo mu bari moo xam ne ña nga dëgmal sawara, ña ngay daw doxuñu, te buñ leen dëbut danañ àgg, te nee na bu ñu àggee man la ñuy mbubboo.
Loola mbokk yi, bu ngeen ko xoolee ci suñu jamono ji rek, da ngeen xam ne bëri na mbooloo yoo xam ne ñi ngi woote woo di woote woo ci turu Sëñ Tuubaa. Da leen leer na ñii bu ñu leen artuwut, bu ñu leen dogaaliwut, dëgmal nañ yoonu sawara woo xam ne buñ leen teelu te artu rek danañ àgg. Ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa ubudiya googu la ko ci Yàlla fayee mooy Yàlla da koo sagoo. Baaha bi yàllaahu alkiraama alxurra, da koo tiitaroo. Mu ne baaha bi yàllaahu alkiraama alxurra wa bi baqaa iya nabiya sarra. Nga xam ne moom ay dalam, ay yëngatoom lépp jaamu suñu borom la. Bu julliwut, ma ngay werd, ma ngay bind bind nga, ma ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma ngay kañ suñu borom, ma ngay tagg suñu borom. Nga xam ne léppam noyyi gu aju ak gu ajjeeku yépp ci ak jaamu Yàlla la koy sacrifier. Kon loola lu ñu war a di jàngat la saa su nekk. Thème bi yaakaar naa sëñ Madiama ni nga ko traité, wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort lool, te war naa baamuwaat ci barab yu baree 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 bari. Maa ngi sàkku ñu baamuwaat ko ci barab yu baree bari, ci barab yi nga xam ne dañuy teeroo waxtaan yu mel nii, di ko teeroo màggal gi, ndax lu jar di leeral la. Ngir lan? Ngir mën a jubbantiwaat nit ñi, mën a tegaat nit ñi bañ teguwaat ci yoon yi. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee, incha Allah, li sëriñ bi bëgg ci ñun danañ ko am. Kon sëñ Madiama, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa bu amaatul beneen commentaire ci mbokk yi teew, bu ko defee ñu wàcce foofu kàddu yi, di sant bu baax ak di leen gërëm, di fàttali ne ci programme yi barab bi, incha Allah, le 6 safar tombeek le 1er août, am naa waxtaan wuñ fi amal boo xam ne mi ngi aju ci dawrul muridiya fi ta'zizil muwatana, muy rôle bi mouridisme am ci dëgëral li ñu naan nationalisme. Incha Allah ñu fas yéene ci ànd ak citoyenneté, waaw, ñu fas yéene ci ànd ak mooy bëgg séeréer, waaw, ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Fallou Bousso Hassan, incha Allah. Kon in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرس أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر رباعي.